Taxawu la sa ginnaaw. Loolu man rek maa ko fi am parce que dama fidèle, bokkuma ak yéen. Duma enregistré, duma teg audio jàmbur. Kilifa gu ne laay waxal, ku ne ma wóolu ci réew mi. Duma yéen, man ak yéen duñu benn. Moo tax yàkkamtuwuma, sama yoon laa nekk. Nekk chaque jour ma wax leen ko, nekkatuma fi sax di live chaque jour. Kaa rek, kaa bu mag ma génn, li ci des ma bàyyee gars yi ñu dawal. Loolu mooy dëgg, parce que sénégalais yi ñoo may xaar ci information bu leer, bu fiable, boo xam te ne amoo complexe, da nga koy teg ci taabal ji mu leer. Xam nañ ne Mara du Peuple moom ragalul kenn, amul complexe kenn. Yow nga Kali, sa bés day doog a ñëw te kaso ngay dégg. Lii Sénégal nga ko defee woon, tey France la koy fayee. Ni ko femme bi waxee, Sénégal boo demee ñu jàpp la. France gi ngay ndamoo di duul dëkkub jàmbur, tey France googu moon la taraw liis. France ga ngay ndamoo tey, sa dem sa nekk France gii, billahi nekkoon Burkina moo la ko gënal. Sa nekk France gii tey, nekk Burkina am jàmm moo la ko gënal. Mais xoolal, yow Yàlla moo lay fay sa bor. Yow gisagoo dara, yow gisagoo dara. Sa dëkk ñu bundu xataal la, génn la, boo demee ñu jàpp la. France ñu war laa fat, dëkku teraanga bi, ñëpp di fa teddee, ñëpp di fa làqatoo. Doora ma nga tuddee doom, ma nga France tëdd fa di gundaandaat. Ma jambal jaañ ma nga France fa la làqatu. Yow ñi la war a fat ñoo la jàpp. Kali, foo jëm? Du nu yow de. Ñun dañu tëdd ci kaso avec la tête haute. Man sama kaso yi ma tëdd yëpp, dama ko tëdd ak la tête haute, parce que dama tooñ, ñu tooñar bi ma Sénégal yëpp faral ma, ma am la tête haute, ma génn tamit am la tête haute. Mais yow violé, nooy violé ba pare génne taatu rugi, weer ay jigéen, di génn ak la tête haute? Billahi mënta nekk. Am na génn kaso yoo xam ne neexut. Am na ñoo xam ne bu ñuy génn kaso dañuy génn ak la tête haute, mbedd bu nu jaar ñu vidéo leen, caméra leen, dugal leen. Mais yow viol ñu jàpp la ci, boo génnee munoo siggi. Viol ba pare ñu tëj la ci pen, nga dégg pen, munoo génn noo di sagu, munoo génn di am dignité. Déedéet. Sénégalais yi foo noon trop, bëri na ci naafiq, bëri na ci saytaane nag. Mais nag du ñu ànd ak ku amul dignité, du ñu ànd ak ku amul personnalité. Loolu moom maa la ko wax. Sénégalais yi ñi lay seetaan, sa waa tim boobu, topp ma leen, gëw ma leen, xaw ma leen de, mais dama xam sénégalais, xam fréquence su sénégalais. Ah, du ñu ànd ak ku foo. Te yow looloo la dal. Li dal Cheikh Pape Cheikh Diallo ci même période bi, ci même weer bi ñu dëgmal koor gi, moo la dal yow.
Sëñ Bara.
Ci weer bii nga weeroo. Gaa yi kon mi ngi noonu. Ñii daal nee nañ jàpp nañ ko. Ah, ñu ci ëpp ñu ngi koy wax, Yàlla na doon dëgg. Waaw Kali, Yàlla na doon dëgg jàpp gi. Maa la wax loolu de, Yàlla na doon dëgg Kali. Waaw, man loolu laa lay ñaanal. Ñaanaluma la nga dee ci appartement. Waaw, yooyu yëpp ñaanaluma la ko, mais jàpp gi moom Yàlla na doon dëgg. Waaw, te nag li ma lay ñaanal moom mooy Yàlla na Adja Thiaré porter plainte. Yow loolu laa la yéene de. Dama bëgg yàgg sa diggante ak Adja Thiaré ñu àtte ko, justice soit fait, ndax viol la. Viol un mois dafa tuuti. Yow tëddoo sa peine, peine baa ngi lay xaar. Da nga dese lu bari. Lee lancement la woon rek. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Adja Thiaré rek, Yàlla na doon Adja Thiaré. Waaw, Yàlla bu mu doon, bugguma mu doon góor jigéen ñi. Góor jigéen ñi beneen affaire la. Waaw, góor jigéen ñi beneen affaire la, ndax loolu peine bi du yàgg, mën na doon une semaine.
Wala 15 jours yooyu xëy na ñu bàyyi ko, wala benn une semaine bu bëree bu bëri. Bugguma mu doon loolu. Yàlla na doon Adja Thiaré. Adja Thiaré moom bu la porté plainte, dootuma ko tafati. Mooy xale bu jigéen bii ci kaw. Bu dee moo la porté plainte, dootuma ko tafati moom. Dama lay libéré, ñu fàtte kaa bi, xol yépp sedd, ñu féex. Waaw, Yàlla na doon yow, Yàlla na doon yow. Man loolu lay ñaan. Kali, tu vas payer les pots cassés. Yow xamoo sax ndeke samedi ba léegi ñu ngi wax ci Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Ndeke yow yaa ngi ci kaso bi samedi. Du nga lu metti nga kaso samedi yi gën a metti ak dimanche. Dara du liggéey, kenn du dem fenn. Nga war a mos kaso ak yow ni nga ragalee kaso. Ragal kaso moo tax Jomaay jël réew mi rek nga jaay sa moto dem France. Ragal kaso moo tax. Te mënoon ngaa toog de, mënoon ngaa toog affronter ko, def ni say moroom, du mujj fenn. Tey yaa ngi ca kaso France ba. Te kaso xam nga lu mu gën a bañ jelman? Wàllum viol. Ñu xam ne kii violeur la. Gis nga boo ñëwee, bu la góor jigéen yi dee kii ak yooyu duñ la lijjanti. Dañuy xam ne yow doomi xaj nga, doo ko baax. Maanaam dañ la koy yéene, rawatina Europe, France. Wallahi li moo am. Bu demee nii, xam ngeen ne France góor jigéen dañ ko légaliser. Bu demee ca góor jigéen lañ koy yóbbu, parce que affaire viol la. Comme dafa am doole bay jàpp naan day violer, ñu boole kook ay moromam. Comme da nga yor sa doole ba jàpp ne da ngay dóore di violer, boo demee kaso ñu boole la ak say moroom. Léegi nag yow na ni mujj di violer. Xam naa ne sax yow loolu amoo ci problème, parce que ñii naan góor jigéen nga, yaa ngi taxaw di weddi naan waaw, man ak Pape Mbaye sequñu dara, ndax ba ma demee ci hôtel ba dugg ma woon, saa bu ma soxlaa bu ma ñëwee dama koy woo mu génn, ma jox ko li ma koy jox. Loolu lépp yaa ko wax, te loolu lépp dafa teey suñ xel. Li nga wax dalul suñ xel. Léegi nag boo demee rek assumel. Waaw, boo demee nekkal gelu gaay mu yomb ci yow, parce que yow miinoo kaso, doo bandi. Jeel bandee koy tëdd mën ciy génn sain et sauf. Mais boo nekkul bandi, boo duggee kaso da ngay am problème, parce que da ngay nekk gelu gaay par la force. Loolu garde munu ci dara, kenn munu ci dara. C'est la loi, c'est la loi. Rawatina France. Yow kaso bu metti nga nar a tëdd, te da ngay dem convoi. Kali, yow da ngay dem convoi, kenn du la tëj France. Day neex. Tubaab bi buñ la àttee juge la, xoolal samedi ci guddi wala vendredi ci guddi, oto bi, fourgon bi day ñëw gaare, ñu jël la sànni la ca àll ba. Sa waa tim nan lay seet si nga, di nga xam ñi la bëgg ak ñi la bañ, di nga xam ne wallaahi gaa yi bëgguñu la. Fii man rek maa fi am tim bu dëgër. Boo nekkee ci naqar ñu ànd kook yow, boo nekkee ci bànneex ñu ànd kook yow, génne seen ñaq di la jox. Loolu man rek ko fi am. Waaw, ndax dal na ma di dalaat ma, dalaat ma, dalaat ma, te yëpp dañ ma jàppale, taxaw ma. Mais yow sa tim boobu nga xamante ne nii, ñii xawma ay français nan, ñii ay américain, ñii ay nangam, ñooñu foofu nan yem ak yow de, ñooñu foofu nan yem ak yow. Man samay nit li ma ànd ak ñoom dafa dëgër, ca biir laa ànd ak ñoom, duma leen sax exposé, duñ fi sax ñëw, duñ ma sax seetaan, te fu ma leen soxlaa dem ci ñoom. Noonu la demee, parce que sénégalais yi buñ la xamalee dañ lay tojal doo àgg. Moo tax ma denc samay nit. Man kenn ëppalewu ma nit ñu baax ci réew mi. Bu dee ay ponkal ci réew mi rek, kenn ëppalewu ma ko. Foo dugg nag ba ca palais, fépp am naa fay nit yu baax. Man Sénégal awma sens interdit, fépp la am nit yu baax. Touba, Tivaouane, Ndiassane, Kaolack, fépp. Loolu la ma Yàlla defal. Man duma yow, bii du yooyu. Kali, dootoo ko defati. Bon séjour. Déggoo ma de, jëlal sa temps ci année 2026 bii. Problème mu viol la. Balaa boobu élection yi jàll 2029, ñu nekk ci leneen. Waaw, yow bala ngay génn ñu nekk ci leneen, da ngay fekk sax TikTok xew yi, tactique mooy xew. Boo ñëwee beneen application bu bees nga fiy fekk.
Doo xam sax nooy duggee, parce que mbirum viol la, du lu sedd. Tubaab dafa fonk jigéen. Xoolal xale bu jigéen ni nga ko def, xale bu ndaw, jekk, rafet. Xanaa jigéen boo ko dee dóor sax nga bañ a laal kanam gi. Ah, mën nga dóor sax ci taat yi wala ci ndigg li, ah, wala ci ansi sax. Foofu yëpp ay dóorukaay la. Mais jigéen kenn du ko dóor ci kanam. Jigéen kanamam la am. Ah, loolu noonu. Kii dafa soxor, dafa bon. Dóor bi nga dóor xale bu jigéen bii moo tax sa jabar génne la bëccëg ndara kam. Moo tax nga ñëw di venger wu ci Rougui, di génne ay taatam, di weer jigéen. Amatoo bànneexu jigéen parce que xale yi nobuñu la, Kali. Xale yi nobuñu la. Il t'aime pas, bugguñu la. Déggoo ma de, xale yi il t'aime pas, bugguñu la, dañ lay génne. Man de jigéen du ma génne, man gel sax du ma génne. Man gel sax bu ma nekkee ak moom, man maay bàyyi, man maay toog ba yàgg ne damaa bëgg a bàyyi, bàyyi. Mais man kenn du ma njëkk a bàyyi, déedéet. Billaahi, musuma am gel mu ne ma bàyyi naa la. Man kay maay bëgg a bàyyi, bàyyi, provoqué la, tas ko, ñaan baat dem. Noonu laay gémmee. Mais man kenn du ma bàyyi parce que dama mën sama boor, mën sama rôle, mat li ma doon. Waaw, ku ma am danga may teg téeméeri loxo, doo ma catal. Barke Seydina Mohamed, góor piir. Waaw, moo nekk nii. Bii du yooyu de, xalaatuma ko ci àdduna. Waaw, mais yow lu la metti sa àdduna rek, jàppal ne jigéen moo la koy teg. Comme da nga mere jigéen ñi bay génne seen awra di dóor jigéen ñi, tey jigéen moo lay tëjluwaat ba damm caabi ji. Yow pen ngay dégg, Kali. Yow 4 ans sax boo ko déggee dawal. Viol la, viol ci xale bu ndaw, kaawu viol, ñu médiatiser ko, xale bi am preuve, journaux yi bind ko, bu tàppee ci YouTube bi, juge procureur yi yu France gis ko, dañuy gën a mer, dañ naan mais putain, kii ñu violé ko, ñu yóbbu ko kaso, ñu koy tëj un mois. Yow merum Yàlla moo wàcc sa kaw, dafa wàcc ci tubaab yi ñëw ci yow. Yàlla dafa xool fa mu gën a taree mu teg la mer bi. Kaso Europe, billaahi, ak ni mu seddee, amul chauffage de. Chauffage ci kër yi la yam, chauffage amul, amul ci kaso yi de. Chauffage déedéet, doo dund ak chauffage de, da ngay gérer sedd bi. Da nga koy gérer. Yéen ñi xam sedd nga xam ngeen sedd, gérer sedd, xam ngeen sedd ni mel. Moytul koso kosaa nga ak didim gu metti, parce que xam naa ne doo sangu lu bari. Waaw, doo fa sangu lu bari de, doo fa sangu lu bari. Chauffage yi moom ci kër yi la yem, amu fa de chauffage. Kon mu neex ba ëpp, amu fa. Xam nga Sénégal moom climatiseur la ñuy jooy, mais Europe chauffage yéen ngeen di jooy. Mënuñoo boole tëj criminel ak di ko chauffé, di ko chauffé, mënta nekk. Privilège yooyu doo ko am. Yow du yaay am privilège yooyu, mënta nekk. Danga koy gérer. Waaw, 17 degré yeeg 14 degré yeeg 11 yi, moins 7 yeeg yooyu, danga koy gérer normal. Waaw, nga tëdd ko te pen ngay dégg, nga xol pen ngay dégg. Yow coow li lépp dégg rek nga ci am, te boo ko déggee bala nga koy dégg nati déwénati, parce que fooy jëlee information ku lay seeti nee ma kii la rek. Billaahi, gars yi jaraloo leen loolu. Bu doon loolu kon Rox dem police taal live am, mais déggoo ko ba tey mu dem ci live rek lay wër rek di duul, live fu jàmbari lay tag tagaan di duul ak di am information. Te pourtant nee woo ndey dikk la ngeen def seen coalition noonu di ànd, ànd day sincère. Man ñi may àndal ñëpp bu nee prip gisuñu sëñ Bada, woo nañ ko, jotuñu ko, ñu nga police ñëw nañ, wala ñu commencé woo policiers yi, commencé maa wër ci dëkk bi. Waaw, billahi, tim bu dëgër laa yor, bu wow luy loolu. Barke Seydina Muhammad, tim bu wow laa yor man.
Musuñu ma seetaan. Sama kaso yëpp kaso VIP la. VIP lay tëdd. Ndax man sama kaso réew laa tëdd nga Kali. Sama kaso réew laa tëdd. Yow sa réew dan la soxla nga daw. Dan la convoqué nga daw. Man dan ma convoqué ma taxaw. Ñu àtte ma, juge ma, tëj ma, ma doog a ñëw. Dunu benn maag yow. Bon séjour. Gérer ko. Yàlla baax na. Lu dul jeex amut. Mais problème bi mooy sa ndox mi dafa wex. Dafa wex xat te dinga ko naan. Mu neex la, mu naqari la, tu vas payer les pots cassés. Te boo génnee lay gën a bon. Parce que viol moom, wax dëgg Yàlla, sa waa tim nag lu ñu bon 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 ak Sénégalais yi, lu ñu bon bon, non, doo violé doomu jàmbur ñu tëj la kaso ngay génn di siggi seen kanam. Loolu mu mënta nekk. Sénégalais moom jomm na loolu. Waaw, parce que ñi lay seetaan tamit dañuy am mbokk, dañuy am ay mbokk. Ñi lay seetaan dañuy am ay mbokk, donte dañoo bon it, mais seeni mbokk duñ seetaan ñuy dëkkee bon. Faaw ñu génne leen ci loolu. Viol la, viol. Mboolem kuy jigéen, mboolem kuy jigéen dina xeexle Adja Thiaré. Jigéen laa wax de, waxuma giwin, waxuma lesbienne yi, waxuma ak caga ji. Dama bëgg mu leer, jigéen laa wax, jigéen. Waaw, mboolem jigéen dana xeexle Adja Thiaré. Mboolem jigéen rek dana xeexle Adja Thiaré, ndax viol la. Doomu jàmbur nga tëj ko ci néeg di ko jaay doole, di ko jaay doole, ne ko dama bëgg a sëy ak yow par la force, mu bañ, nga dóor ko caxar caxare ko ba gaa yi ñëw tijji buntu fekk la fa. Bu toon loolu kon kenn waxatu ko. Xale bu ndaw yow, tentative de viol rek, normalement kii waroon nañ ko tëj 2 ans Sénégal. Tentative de viol, xanaa bu doon loolu kon chaque jour ku ne violé. Bu doon lii Kaliphone def ñu tëj ko un mois, mais dañuy gën a yàq Sénégal. Kon waa lu waay neex def, mais il faut yow xool, on te fait une très bonne correction Kali, di nga xam ne jigéen du objet. Yàlla leen bind, sàkk leen, suñuy moroomu jaam nan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na góor ñi ragal leen Yàlla ci jigéen ñi, ndax dañoo néew doole, dañoo néew doole, ragal leen Yàlla ci ñoom. Mais du ngeen ko def, du ngeen ko def. Billaahi, jigéen ñi am na ñuy souffrir, am na ñuy souffrir, am na ñoo xam te ni ci biir kër yi ñu ngi leen violé te duñ wax. Dama ciy xam dara. Am na ñoo xam te ne ay jànq nañ fi mu toll yi, ay jànq nan laa wax de, ñii ñi ngi liggéey, ñii ñi ngi def lu ne, mais xoolal sabaruñ sax def rapport. Mën nañ waxu jigéen nii de, mën nañ jonge nii ci gémmiñ de, mais boo seexoon ak ñoom ci lal bi, xoolal duñ ci sawar. Xam nga luy waral loolu? Parce que yan leen daan def ba nekkee xale, te loolu bari na fi. Chaque jour da ngeen koy gis. Am na ci jigéen ñi de, biir léegi am na jigéen ñoo xam ne bu desul lu dul simmeeku def rapport, non, seen fit day dem, duñ bëgg dara ci rapport bi ba ba muy jeex. Li may wax, am na jigéen ñu may seetaan, xam nañ li may wax, parce que yin leen daan def la bi nekkee xale, di leen forcer yu kenn xamul. Am na jigéen yu sonn, yu ni maltraité, yuy souffrir, te genre Kali gii la, te duñ ci wax. Léegi ban dëmm ak ban saytaane mooy défendre Kali? Ban caga moo war a ñëw défendre Kali? Kii kenn waru ko défendre, nit ku bon la, kuy toroxal jigéen, di yàq jigéen. Moom deselul dara jigéen, teg na fi ay audio jigéen, wane na taatu jigéen, dóor na jigéen, Kali violé na jigéen, jigéen tamit génne na ko ci këram. Maanaam tous les problèmes, c'est avec les femmes. Jabar ji daal moo ci am fulla, balaa dara di xaw moo ko génne, sànni bagaasam, ne ko demal wuti foo dëkk, man du ma yor góor jigéen, du ma ànd ak góor jigéen. Comme yow Pape Mbaye dafa jóge Amérique ñëw ba France seet si la fii, ngeen nekk ci benn hôtel, man du ma nekk ak góor jigéen, bàyyi ma ak sama Camerounais nga daal di dem. Lii moo génne Kali, lii moo tas sëyu Kaliphone, parce que jabar ji wax na dëgg.
Góor jigéen wóorut, ndax fu ne Pape Cheikh Diallo dafa sida ci affaire góor jigéen, xam ngeen ne Pape Mbaye taxut a wax, te man Pape Mbaye yàgg naa leen ko wax. Fu ne Pape Cheikh Diallo dafa sida, Pape Cheikh Diallo taxul ñuy wax. Leer laa leen wax. Waaw, fu ne Pape Cheikh Diallo dafa sida laa wax, Pape Mbaye taxul ñuy wax. Te kooku seq naa Kaliphone Sall. Yéen daal dafa mel ni góor jigéen daal seen at la. Lii moom dama ragal ne at mi mu jaddi dafa juddu. Date leen ko nag 2026 bii, 2026 bii. Non, dama ragal ki war a defar àdduna bi dafa judd ci at mi, dafa judd. Moo tax bul bi day versé wu. Mbooleem defkatu yu bon yi rek, ñoom ñëpp suñ boroom fii lay jaar ak ñoom, weer leen ba mu leer naññ, nëbb leen jant bi. Doo gaaw a génn yow viol kaso ngay tëdd, tëddantuwoo sax, di nga tëdd ba tëdd sàppi la. Kali, di nga tëdd ba tëdd sàppi la. Maay wax ak yow, di nga tëdd ba tëdd sàppi la. Lu leer laa la wax, déggoo ma de. Yow kaso ngay tëdd, tëddantuwoo, dangaa def délit. Lii dañ ko criminaliser, dañu criminaliser viol. Waaw, dañ ko criminaliser. Te xolal amul daaw ak ren ak lépp ci yam de. Lii bu bees tàq la fi mu toll nii, bu tegwaat ci taabal ji dana mel ni tey nga ko def, dina mel ni tey nga ko def. Fi mu toll nii moom xalaatoo dara lu dul sa jëf, te ba nga koy def am nga conscience, parce que lan boobu Doro Gueye nga àndal moo nekk ci dëkk bi, mooy buum mooy bommi. Police boobu nga nekk sax Doro du la seet si, parce que Doro plaignant la, bëggul lu yokk problème am. Déggoo ma de, police boobu nga nekk sax Doro du fa ñëw, xalaatu ko ci àddunaam. Doro sax doo ko gis laa wax, maay wax ak yow. Déedéet, Doro tal na leneen lu dul seeti nit, ndax buy ñëw mënoon mën dossier mën naa yëngatu. Waaw, léegi nag ñi doon woote ne say nit nan yaa ngoog ñoo ngoog xool ba xam. Te li ma wax rek, comme yow ci semaine bi lan la jàpp, France amul instruction moom balaa vendredi bu soobee Yàlla moom kale tubaab bi dana la tëj, àtte la, dan lay àtte moom balaa àjjuma, xawma suba nañ koy àtte xawma, mais lu mën a xew dem leen ngeen gëstu, di ngeen xam léegi kañ nañ ko àtte ak ñaat nañ ko tëj. Mais lu mën a xew tamit dana dégg pen. Kali du dégg pen bu ndaw moom. Viol moom du caaxaan, viol boo xam ne dafa ànd ak dóor, torture. Ah, viol bu ànd ak torture, loolu gars yi xam droit, loolu beneen affaire la, parce que du viol simple. Xoolal xale bu jigéen bi, xoolal tuñ yi, yaram bi yàqu, kenn xamul ndax dafa xotti xale bu jigéen wala da koo dagg wala da koo gaañ, lu ne mën na ci am. Day turam tubaab, gis nga àtte tubaab ak bu sénégalais du benn de. Tubaab day xool ndax kii biñ ko violé ba pare, est-ce que jëlu ci ak ndof, est-ce que xel mi demut. Ah, tubaab loolu lépp da koy calculer, dafa yàq avenir am. Kon kii war na ko dédommager bu dee 200 millions, war na ko def nangam lii ak lii fam. Non, tubaab du ku ñuul de. Tubaab kali kii doo ñëw rek gars yi saax-saaxee ko dem, déedéet, dañuy tijji livre bu mag bi. Livre bu mag bi lay monsieur le juge français bi di tijji teg livre bi nga xam te ne bi ñu koy tracé say maam sax juddooguñu, moom la ñuy teg ci taabal ji. Ah, ña la Kaliphone Sall nga ñëw ñu tegal la vidéo yi. Vidéo nan lay tegal de, nga seetaan lépp, parce que amoon nay vidéo affaire bi, nga gis lépp toog doo weddi, nga xam ne yow la. Léegi ñun la lan moo tax nga torturer ko, dóor ko? Bu boobaa looy wax? Ñu xam ne tubaab bi xam ne yow africain nga. Ah, mun la xaaral ma ñëw, xam na ni ñuy def africain pen rek ci kaso bi rek moo tax ñu am jàmm. Yow kaso ba rek, boroom xam-xam yi dañ ko wax, dañ ne xale bu ndaw nekk të nekk ci koñ bi sonal leen, bu ngeen bëggee am jàmm yóbbu leen ko daara ja rek. Mais gone gu jigéen tamit nekk ci koñ bi di taxawaaloog farontoog fu ne mu nekk fa, su ngeen bëggee am jàmm may leen ko jëkkër mu sëyi. Waaw, koñ ba day vide, dootul taxawaalu mukk.
Mais wuyu bandi pour ngeen am jàmm, kaso ba rek. Maa la wax loolu. Kali, pour sénégalais yi noppalu, jigéen ñi noppalu, non, kaso ba rek mooy solution bi. Yow kay fi mu toll nii, bon séjour. Waaw, bon séjour Kali, dund ko ndànk nga gérer ko. Waaw, foofu nga di nga xam, di nga jàng bu baax. Bis boo génnatee dootoo weer jigéen. Te France moom désormais juste su France ga nga goog nga nekk, yàpp nan la ba pare de. Léegi koo tooñati France la lay fekk, porter plainte la, tëj la ndey ci kaso bi, parce que xas nga am plaignant ak procureur bi. Sa dossier yow xàmmee nan ko, dan naan la yow tu fais trouble à l'ordre public. Tubaab bëggul loolu, tubaab bëggul loolu. Léegi dañ la commencé xàmmee, taf la fu ne ci réseau yi, ñu xam ne yow tiktokeur nga, mais tooñkat nga, dangay xaw yi sutura jigéen. Tubaab yi xas nañ ko xam ba pare, am nga ci plaignant, yow dootoo yëngalati, dootoo yëngalati. Kali, yow billaahi dootoo yëngalati. Du France nga yëngalee, koo fa def dara mu porter plainte sa ndey, tëjaat sa ndey ci kaso bi. Te boo demaatee duñ la yërëm, te doo dellu Sénégal. Déggoo ma de. Waaw, yow munoo sax aayoo sax pour def lu bon, pare woo, yow munuloo. Déggoo ma. Waaw, na nga ko gérer nag, parce que yow la yaa ko def. Demal nga tëdd sa kaso, pen ngay tëdd de, pen. Waaw, pen ngay dégg, pen boo demee pen ngay dégg, pen doo dégg. Hi demal, xawma suba na lay atte, xawma ginnaaw suba, waaye di nga dégg pen moom. Waaw, di nga dégg pen de, pen moom di nga ko dégg. Ba pare dañ la yóbbu convoi. Buñ la tëjee ba pare ci kaso boobu, tubaab bi moom kun tëj yóbbu la convoi, bokkul ak Sénégal nga xam ne da ngay toog di xaar naan dinañ ma yóbbu ak duñ ma yóbbu, wala nga lijjanti toog dootoo dem. France amut loolu. Loi la, du dëkku droit la. Buñ la tëjee dañ lay yóbbu convoi ci kaso yi nekk ci région yi, nga dem purger ko, gérer ko ndànk. Boo demee nga fekk fa ay criminelu tubaab, parce que yow ci wàllum crime nan la jàppee. Kon yow ak góor jigéen yeeg rey koti nit ñi ñooñ la ñuy boole. Te loi bi am France ca kaso boobu ak loi bu Sénégal du benn, parce que tubaab bi nekk France li muy bandi bandi, bu ñëwee kaso Rëbës bii cocc lay def. Mais xoolal yow loo nekk wëyu biir Sénégal, buñ la jàppoon yóbbu la France ci kaso ba, boo demee xarum yar ngay doon, te liñ bëgg da nga koy def, wala tubaab bi sacrifié la. Tubaab moom sacrifié nit ku ñuul moom da ko yàkkamte comme bonjour, comme bonjour. Rawatina seen band yi réew nan, jànguñu, amuñu savoir vivre. Kali, di nga ko tëdd de, yow la de, di nga ko gérer de. Amoo expérience su kaso. Bu doon man la garaawul, man dama am expérience su kaso. Bu doon man la coow lu jib garaawul, awma problème boobu. Mën na dugg ci biir kaane yi génnaat, man mën naa dugg ci tubaab bi génnaat, parce que wuyu laa, bandi laa, loolu garaawul. Man bandi su ma gisee damay adopté. Man bandi du ma sànni, déedéet, parce que day xam ne man réel laa, cerveau laa, dama mérite respect. Waaw, man bandi daf may jox respect parce que xam na ne dama ko mérité. Te réew moo mën a dem nag, bandi bu ma mën a gis, non, day xam ne kii il mérite le respect quoi, parce que day xam ne kii non dafa rampe, dafa jaar fi mu war a jaar. Man international laa, du ma yow. Yow doo woyu, xamoo kaso, miinoo ko, ñu ne bëreet rek yóbbu la, bëgg la yóbbu kaso tubaab bi, day metti ci yow gaynde, day tar. Te kaso beneen monde la, beneen àdduna la, dëkku jàmbur la, xamoo sax li lay xaar. Demal, di nga xam li ma la heure bii nii. Fi mu toll nii yaa ngi màtt sa loxo. Fi mu toll nii Mara di Peuple la ngi belli di ambiance, di fel felaale, di ko def lu ko neex. Yow yaa ngi France te ndungu siin nga fa mu gën a méttee, gën a xat, gën a tàng, maanaam fa gën a bon ca France. Yow fi mu toll nii actuellement fa nga nekk. Man maa ngi fi gën a baax ci Maroc fi mu toll nii, toog di belli. Adduna Yàllaa ko moom. Daaw maa ngi woon ci kaso bi, ren maa ngi. Bu yeboo ngay jàng alam nasara laka sadraka de. Waaw, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, dee ko jàng. Man moom laa doon jàng ci kaso bi.
Yàlla jafe-jafe bu mu def jàppanda la ciy topp. Billaahi, lii laa doon jàng ci kaso bi. Yàlla jafe-jafe bu mu teg jàppanda la ci topp. Moom laa tëddee sama kaso. Tëddeel noonu kaso bi nga gérer ko. Waaw, nga gérer ko, di nga xam nga ndax jaamu Yàlla am na njëriñ wala jàkkoo jaamu am na lor. Dinga ci xam dara. Yow dinga ci xam dara. Dinañ la booleeg ay chrétien, ay yéefar, ay juif, lu ne ñu gëmul Yàlla ci benn chambre, yaag ay góor jigéen ci benn chambre. Ndax Europe du Sénégal, amul taamu. Bu doon Sénégal da ngay taamu. Heure bi ñu ngi lay wutal chambre, bu fii baaxul nga ne fii baaxul, mais fële dëkku jàmbur la, gëmuñu dara, seen yoon nekk ci pays laïcité la, ñoom dañ koy dund. Donte ñun Sénégal pays laïcité, mais dunduñu ko, mais fee pays laïcité dañ koy dund ñoom. Boo demee da ngay xaar, da ngay ramper, di nga gën a am problème. Waaw, gars yi nag naa leen bàyyi parce que maa ngi sonn. Dama ne woon sax tey damay noppalu, mais information bii moo tax ma ñëw parce que dama ko yàkkamti, dama ko yàkkamti de. Waaw, te maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Adja Thiaré porter plainte. Bu dee Adja Thiaré moom danaa gën a kontaan. Sama yeewu suba incha Allah dana gën a neex. Waaw, dana gën a neex suba moom incha Allah rabi. Bu fekkee ne Adja Thiaré moo porter plainte Kaliphone Sall, su ma yeewoo suba ba 4 heures ci ngoon du ma wax ak góor, du ma nuyu góor. Waaw, suba moom noonu laa koy màggalee. Bu dee Adja Thiaré moo la porter plainte, wallahi noonu laa koy defee. Du ma wuyu góor, du ma ko nuyu, du ma wax ak moom. Kaay nga ba suba maa ngi tëddi parce que dama sonn nag, wax dëgg Yàlla dama sonn. Waaw, Kali ñu ñaanal ko bon séjour, Yàlla defal ko jàmm. Di nga commencé miin kaso léegi incha Allah, du yàgg. Yàlla baax na, sa tour la. Kaso Kali ku baax rek fay dugg. Waaw, nekkul ne nit da ngay dugg kaso bon wala nangam, dégg nga, dégg nga. Waaw, muñal rek, Yàlla baax na. Fi mu toll lii rek nañ la mën a wax, ñi la bëgg ak ñi la bañ ñëpp, muñal rek nañ la mën a wax. Waaw, man moom muñ gi ma lay wax ni gëw ma ko, mais loolu rek laa la mën a wax. Muñal, lu dul jeex amul, nga tëdd ko ci ngor ak ci diine, te xam ne am na ñu faatu tey. Comme yow faatoo, yaa ngi ci kaso bi, muñ ko rek, nga pause, bàyyi ñun ñu doxal tuuti. Waaw, après fu ñu toll, buñ amee temps, buñ la déggaatee, mën nañ la ko nettali.